Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, dañ doon balballu, moo tax Ousmane Sonko def leen ni bal, maanaam dana doon jonglé. Walf Quotidien yamu ci, da leen a dribblé, ñoom takk der yi ak yoonu mim réew di Sénégal. Yéeni kaay Front de Terre bi ne ca tribunal lañ ko doon xaar, moom Ousmane Sonko, mu xëy dox dox bi, jonglé, dribblé, jaaree ca salon de l'élevage. Moom leader bu Pastef, ci woo gin ko woowoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ni dakaa diffamé, maanaam dakaa waxal lu amul. Audience boobule ci diggante avocat Sonko yi ak yoonu mim réew di Sénégal, audience boobule tàngoon na. Yéeni kaay Front de Terre bi ne ci ñetteelu xëtam, boobule dossier la boo xam ne ki di procureur ma ngay xëy rek di gën di yan Ousmane Sonko. Ginnaaw diffamation, def nañ ci faux et usage de faux. Lan la ñu nammal Ousmane Sonko? Loolu la yéenekaay bi di La Turbine di ñu wax ne Ousmane Sonko, li gaay namm ci moom bu sottee, mbir mi dina jafe ci moom. Di kàddu avocat ci yéenekaay yi des médias bi, maître Ciré Clédor Ly ne yamatunu ci jiñ Sonko, waaye léegi dañu koy sosal. Noonu nguur gi doxalee nag, yéenekaay bi di Sud Quotidien mel ne dakaa nand ne nguur gi daal ab yatam la jël tiimale ko gaay rek, ku tëll mu dagg sa bopp, maanaam sëgg dee siggi dee. Noonu la nguurug Macky Sall gi di doxee. Yéenekaay groupe Sud Communication bi ne procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko renvoyé nañ ko ba 16 février. Nguur gi nag mel ne dafa jël yoon rek def ko yetu xeexu kaayam. Ku mu bëgg a daaneel jaale la ci délit offense au chef de l'État, diffamation, yenn saa yi sax ñu diin la viol. Nin ko defee ci Ousmane Sonko, lépp liñ ci jublu mooy te xëtal gaay yi ba kenn du yëngu. Moo tax yéeni kaay bi di Source aané démb ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, mbir mi seddul woon benn yoon ca tribunal correctionnel bu Dakar. Noonu nguur gi doxee nag di sëkkatal opposition bi, yab leen loolu. Yéeni kaay 24 heures ne bukki bu yabee waxambaane rek ca doxin la, ndaxte opposition bu Sénégal ñoom ñoo àndul doon benn, maanaam ñoom ñëpp doonoo taxaw taxawaayu kenn duma jiite, mën a gi mel ne tullek màlle. Moo tax seen xaajaloo boobule di leen xañ doole. Xam ne mbooloo mooy doole nag, moo tax ñu ne dinañ ut ab mbootaay gu yaatu boo xam ne ku ne dina ci xaj, ñu xàccandoo di dóorandoo, ndaxte ab yan bu diisee dañu ko jàppoo te lu kenn mën, mbooloo mooy ki ko dàq. Moo tax opposition bi ci yéenekaay bi di 24 heures ne ànd jot na ngir mën a jàggi ruur nguurug président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar gi ñenn ñi jàpp ni nguurug jalgati la. Jalgati boobule bokk na ci corruption di guerre. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ne guerre mi ngay gën a sànkar fii ci bureau du Sénégal. Li koy ay góomu robaale la, te loolu lépp lu ko indi mooy ñiy def lu leen neex te dara du leen ci fekk, kenn du sanctionné kenn, boyal nit ñi rek ñi fare ci nguur gi. Lépp luñ mën a def mën nañ cee génn ndaxte da leen a far. Loolu di kàddu ki di Mor Gassama, di économiste teg ci di enseignant chercheur ci UCAD. Président Macky Sall ci yéenekaay bi di Le Soleil wax ci ndaje gi réew Afrique yi doon seq démb ci Ndakaaru, rawatina ca Diamniadio, neel mbiri infrastructure. Président Macky Sall ne dañuy làbbali fas wi ngir mu gën a gaaw, ndaxte naam mbir mi yombul te jafe na. Financement yi na mu war a ñëw ñëw ko, waaye teewul Afrique ña ngay maintenir la cadence ngir am ay jumtuwaay di ay infrastructure yu jàppandal. Moom président Macky, plaidoyer mi ngi ci yéenekaay bi di Enquête ñeel mbiri financement wu infrastructure ci dënd gi di Afrique. Afrique, genn jigéen mooy ki fi am màggal, di Maam Jaara Bousso. Yéenekaay bi di Évidence na démb sargal nanu Maam Jaara Bousso ca Poroxaan. Yéenekaay bi di Direct News jox ko xëta mu njëkk na ab modèle la di royukaay, teg ci wàllu diine ak taxawaay, waaye tam ci ab jigéen ak nangu ci kanamu boroom këram. Yéenekaay bi di Direct News dellusiwaat ci na Maam Jaara Bousso moom mi fi amee benn màggal gi, jàmbaar la de ci jigéen. 33 at, 33 ans cundung la dund, waaye dundam googlee sakkan na ci jëf ju baax. Moo tax tey jii sunu borom faye ko ki di Cheikh Al Khadim, di Cheikh Ahmadul Khadim. Moo tax Direct News ne Maam Jaara Bousso borom Poroxaan moom ab modèle la. Ki dul modèle moom mooy Zikrullah. Yéenekaay bi di Source aané li jëm ci mbiri abus de confiance jëmee ci 5 milliards yoo xam ne daka door kii di Abdoulaye Sylla bu Ecotra. Yéenekaay bi di Source aané moom Zikrullah teg nañ ko loxo. Fi ñu teg coow li nag moom tegu ko fa, moom président Macky Sall. Yéenekaay bi di Source aané moom jiitu réew mi ci coowal TER bi ak financement bi ak Sénégal moo ko moom ak moo ko, kii di président Macky Sall wax na ci yéenekaay bi di Source A. Ci yéenekaay bi di La Turbine, Macky Sall jàpp ni waxi TER bi ci financement bi loolu amul njariñ, am na lu ko gën a doon farata. Teg ci ma ngay minimiser, jàpp ni ñooñu lay di wax ci waxu TER bi waxuñu fi Papa Ndiaye. Ci le mandat, Macky Sall ne TER bi kenn du ko tee dem, moom daal téye na ca faña téye ca CHAN bi baax na. Ñoom sunu gaynde, yéenekaay bi dee sat ne sunu gaynde yi ëllëg la ñuy jongante ak Algérie, na lay def ba jat ñi di Fennec yi Algérie. Noonu la yéenekaay bi di sat di ñu wax. Yéenekaay bi di sunu lamb dikk ci combat Bombardier ak Tapha Tine. Sunu lamb ne Tapha Tine bu paree ci Bombardier, li mu bëgg mooy daje ak Modou Lo, waaye day fekk Modou Lo lijjanti Boy Niang ba noppi. Balaa ñu noppi ci yéenekaay yi nag, dañuy xewlu ak ceeb bu jën bi jafe lool fii ci réew di Sénégal. Yéenekaay bi di Walf Quotidien dem napp ji ca tefes bu Soumbédioune, nappkat yam fa fekk jaaxle jommi jomeet, nee nañ jën tegatuñ ko gët, ndaxte nappkat yi jóge bitim réew ñoom ñoo napp jën yi nekkoon ci waaxi Sénégal yépp, ba tax góorgóorlu fii ci réew di Sénégal gisatul sax yabooy bi doon wax naan bu amuloon yax baadoola du ko lekk, waaye tey jii yabooy ak yaxam yépp baadoola gisatu ko sax ba cay maccaat.